Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum diaspora, rawatina safoy DS Pro Média TV ñoo leen doon dalal ci seen émission Ci Ngeen Bokk. Tey Ci Ngeen Bokk nag doon dalal jigéen ñi nga xam ne jigéen ñu mën góor lañu. Ah, mooy jigéen ñi nga xam ne ñooy liggéey ci pavé bi, ànd di liggéey liggéey bu rafet, macha Allah, tubaar fakàlla. Tey ñoom la ñu seet si woon. Asalaamaaleykum sama xarit yi, macha Allah, ñu kontaan muy liggéey bu rafet, initiative bi, macha Allah, ngeen di jigéen yu mën góor. Tey buñ ne journée de la femme, journée de la femme buñ ko waxee tey, ma seen leen ngeen di liggéey liggéey bu rafet bi, ma jàdd di waxtaan ak yéen. Loolu ndam la ci man, succès la ci man, macha Allah, parce que liggéey bi ngeen di def, góor da koy def, jigéen da koy def, waaye ngeen ñëw rek, macha Allah, di ko liggéey ci liggéey bu rafet bi. Bu jigéen góor yëkkatee benn mool, ngeen yëkkati, jigéen yëkkati. Bu ñu tibbee suuf taax raax, ngeen tibb suuf raax, macha Allah, tubaar fakàlla, macha Allah. Ñu ñëw nag tey muy journée de la femme, ñuy sargal jigéen, te jigéen mooy yaay, jigéen bibliothèque la, lépp ci jigéen lay juddoo. Moo tax tey bi ñu gisee ngeen di jàpp fii, góor ñi di jàpp fii, ñu am taar boo xamante ni macha Allah dañ ko gis fii. Moo tax ñu ñëw tey seet si leen. Mami, naka ngeen dundee lii, journée de la femme bi tey jii ñu seet si leen nii ngeen di liggéey liggéey bu rafet bi?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu sama càmmiñ ñu góor yi nga xam tam ñoo ñu dooleel. Ginnaaw bi bis bi nag suñu bis la, ndax ñun 8 mars ñun ñoo ko moom. Mais balaa may gërëm kenn, di gërëm suñu président de la République, ndax moo ñu ci boole, moo ñu taxal ci lii, ndax chaque weer bu ñu tàggal salaire, kon war nañ ko sant, di ko gërëm, di kontaan nag ci weer bi, ndax weer bi neen weeru jigéen ñëpp la. Lu góor mën rek, jigéen mën na ko. Boo ñu fekkee ci liggéey bi rek, nga xam ni macha Allah, góor baax na, jigéen baax na. Di gërëm nag suñu entreprise bi, DG AGETIP, macha Allah, lu ñu ñemee taxaw fii rek di liggéey, moom moo tax. Waaw, di leen gërëm bu baax a baax na, kontaan ci yow rek, di la di bàyyi kàddu bi ñeneen ñu ñam ci.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu tam suñu càmmiñ yi fi nekk. Ñu ngi leen di sant yéen ñi ñëw pour di ñu interviewer si suñu liggéeykaay bi.
Waa DS Pro Média lañ.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Liggéey bi ñu ngi sant président de la République Macky Sall, moom miy génne emploi des jeunes pour ndaw yi liggéey. Tey jigéen dañ ko doon xoqatal ci biir kër, jigéen bu xëyee day bale, jigéen amul droit dem liggéey. Ñu ngi sant Yàlla bi ñu président ubbililee bunt bi, ñu xëy di daan suñu doole di liggéey. Ñu ngi gërëm tam directeur AGETIP, wax dëgg fa Yàlla, dooleel nañu, jàppale nañu, may nañu fit ba ñu am tey fit ku ne bàyyi sa kër, defar sa doom ba mu baax, nga xëy ñëw liggéey. Ñu fi nekk yëpp ay borom njaboot lañu. Di directeur di gërëm tam suñu surveillant bi fi nekk, mooy Fatima, ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm.
Waay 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 waay.
Macha Allah, tubaar fakàlla, muy journée de la femme, ñu gis ne ni ngeen ko dundee fii, macha Allah, tubaar fakàlla. Mais mbaa du ngeen ci am benn jafe-jafe ni ngeen di liggéeyee, góor ñi nekk nii, ngeen nekk nii, ngeen ciy liggéey, ban jafe-jafe ngeen ciy jàkkoon?
Non, amuñu benn jafe-jafe, ndax fu mu toll nii déggoo la, équipe lañu, ñun ñëpp équipe lañu. Suñu càmmiñ yi bu ñu defee sax dara lu dul noonu, dañuy woo nañu def leen nii. Am nañu déggoo suñu biir, amuñu benn difficulté. Wax dëgg fa Yàlla, fii moom dañuy wax am na difficulté, amul benn Fii mooy Parcelle, fii mooy Parcelle.
Fii mooy fan? Fii lu fi xew taj sa mbaari mun a tës tës. Kon waa koñ bi, kaay leen xool, kaay leen dikkal. Ah, kon wax leen Sénégal, aawo yee ko yor. Yéen xanaa fii de amul aawo. Yéen wax leen fii de amul aawo. Kon aawo yaay, aawo yaay, aawo yaay, ñaareel kaña, ñaareel jinnax, ñaareel muus, ñaareel kaña, ñaareel jinnax, ñaareel muus.
Waa tubaar fakàlla, macha Allah. Sànq comme li nga wax rek, nee nga jigéen dañ ko daan tëj ci biir kër gi, mu yore raxas, yore togg, yore togg, yore raxas, macha Allah. Léegi tey ñu gis ne jigéen fépp fi góor di yëngu, ñoom it ñu ngi yëngu ci côté bi, macha Allah, tubaar fakàlla. Kon maanaam daal dañ naan ñaar benn loxoy takk sër, ñaari loxoy takk sër, waaye mooy takk tubéy. Donc nag macha Allah, tubaar fakàlla. Mais mbaa du ngeen ci am benn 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 difficulté? Foog naa laaj naa la loolu, mais dama bu ngeen jógee fii tamit kër ga di ngeen fa mën a def comme li ngeen di liggéeyee fii te du am benn problème ci seen diggante ak seen borom kër.
Man su ma xëyee fajar laay xëy, sang sama doom yi, defaral leen ñu xëy jàngi. Bu ma xëyee tam ma war a togg, dama war a togg sama añ. Fii amuñu benn difficulté lañ la wax. Liggéey la, xale yi toog ci kër yi nañu génn ñëw liggéey, jigéen ñi nañu bàyyi toog ci kër gi, ñu xëy di liggéey ni seen moroom yi.
Waaw, jàmbaaru jàmbaar.
Leen benn neex na leenam.
Ñu seet si jigéen ñu mën góor ñooñu, jàmbaaru fàq dënn yaa ngi nii, macha Allah. Waaw kay, maanaam borom kër yi nga xam ne moom ngeen yore, borom kër yi nga xam ne moom lañ yore, parce que dañ ne jigéen joo gis dafa am koo xamante ni kilifaam la ci biir këram. Yéen bu ngeen di bàyyeekoo ci biir kër gi di ñëw liggéey si fii suba teel gi, problème yan ngeen di jàkkoontool ak borom këram? Parce que du ñëpp ñoo am borom kër boo xam ne dina leen libéré, bàyyi leen ñu ñëw te du am problème, wala bu wàcc jotee bu ngeen demee ndax du ngeen am benn problème bu ngeen dund ci seen biir foyer. Loolu nag bëgg laa ci xam tuuti, bu amee ku ko dund.
Waaw, dun amuñu benn difficulté. Comme léegi góor yi xam nañu ni ñaari loxo mooy takk tubéy te mooy takk sër, ndax góor day def, jigéen day def. Léegi ci génération boobu la ñu toll, amuñu benn problème. Wax dëgg fa Yàlla, boo xëyee yow defaral say doom, defaral sa jëkkër mu ndékki, nga xëy dem liggéey.
Te bu ma déggee ni ngay waxee, bu sëñ bi defee 20, yow di nga def 5 wala 10.
Ci biir bu defee dërëm, ma def 2 dërëm.
Waaw, kon li ñuy wax rek, jigéen am na assurance bi nga xamante ni moom lay séq ak fi yéen fi ngeen di liggéey. Mbaa assurance yooyu am ngeen ko ak droit yi góor ñi am, ndax yéen a ko bokk?
Am nañ ko bu baax. Am nañ ko. Li góor yi am, ñun loolu la ñu am. Même pied l'égalité lañ nekkee fii. Wax dëgg fa Yàlla, nee nañ fii ay équipe lañu, suñu càmmiñ lañu, bañaluñu dara. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Wax dëgg fa Yàlla, amuñu benn problème. Boo amee benn problème dem gis leen, duñ ci teg benn baat. Ñoom ñëpp a ngi ne taxaw, ku ci nekk amuñu ak ñoom benn réeroo. Wax dëgg fa Yàlla, boo amee soxla, boo xëyee wax ñu defaral leen ko. Wax dëgg Yàlla, ñu seen góor yi baax lañu.
Wax leen góor gu baax nii la war a mel. Fatima neex na leenam. Fatima neex na leenam. Fatima, ana ñu ko bëgg? Muy asaaloo, muy asaaloo. Kon wax leen waa koñ bi kaay leen ko. Waa koñ bi kaay leen seetaan Fatima ñëw na. Fatima lu mu nar? Moom lu mu nar? Fatima lu mu nar? Moom lu mu nar? Moom lu mu nar? Fii dëgër na, fii dëgër na, est-ce que dëgër na? Salsalato américain bi agaco, américain bi agaco. Lu ne sa sax bi nga naan.
Bëgg naa. Waaw kay, mais sama gars yi, na am góor gu ñëw ma won ko, ma laaj ko li nga xamante ni ñoom noonu la ñu jàppale seen jigéen yi ba seen xel dal. Cheikh Omar, le 8 des journée mondiale de la femme, ñuy sargal jigéen. Léegi yow sa jigéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd di liggéey ak ñoom, waaw, naka ngeen dundee loolu? Naka ngeen di mën a dimbalanteeg ñoom ba nga xamante ni dafa am du am benn différence entre yéen ci droit bi nga xam ne yéen moom ngeen am?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla nag. Waaw, di gërëm ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla jigéen ñu baax lañ tamit, parce que dañoo neex a ànd ak. Li tax ñu neex a ànd ak mooy booy liggéey ci dara di leen expliquer li nga leen wax, ñoom ñu nangu lépp. Yenn saa dañ leen wax wax yoo xam ne sax mën nañoo xaw a réeroo tuuti, mais li nga leen wax ñoom dañuy def nangu lépp. Kooku day neex a ànd ak. Wax dëgg Yàlla, ñun mention spéciale pour jigéen ñi. Ñi fi nekk, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci ñoom trop trop trop, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais est-ce que suba pare ngeen pour féete seen jabar yi ci kër gi, ngeen won leen ne leen góor ak jigéen ba tey ñoom ñoo yem ci société bi?
Ba mu saf sàpp kay, waaw, ba mu saf sàpp.
Wax leen góor gu baax nii la war a mel. Góor gu baax nii la war a mel. Da ngeen di tabax, arrêté leen tabax. Cheikh Omar jënd na su ko sim day tabax di dem.
Waa Cheikh Omar.
Yaa ngi may seen. Balla ko waxoon te Fatim yaa ngi may seen. Yaa ngi may xool. Balla ko waxoon te Fatim yaa ngi may seen.
Waa Cheikh Omar, kon yow suba pare nga pour togg añ bi wala lan nga pare pour defal ca kër ga jigéen ñi?
Yow suba loo pare?
Lépp mën a nekk de, wax dëgg Yàlla. Ñun daal lu ñu tegoo suba rek nangoo nañ pour tegoo ko.
Léegi yooyu daf fee jeex. Toog ca kër ga naan damay bale, damay raxas. An naam kay nga xamante ni sax di nga wàcc ca liggéey wala bala ngaa xëy nga def li nga war a def ca kër ga. Terewul boo ñëwee ba ca liggéeyukaay bi nga doon jigéen ju mën góor, delluwaat ca kër ga nekk jigéen ju mën góor. Kon dañ naan jaaw raw lakk jigéenu Sénégal. Liggéey bi rafet na, kontaan nañu ci yéen. Mais lan ngeen di wax DS Pro Média ak émission bi nga xam ne mooy Ci Ngeen Bokk, seet si leen yéen jigéen ñi?
Waaw, kontaan ci rek. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, ñi fi jaaroon ñëpp nuyu nañu, mais kontaan nañ ci waa DS Pro. Ñoom ñi ñu wane aussi, wane suñu liggéey bu baax bi ñu def fii. Ay jigéen ñu mën góor daal la fi nekk. Comme journée bi suba suñu journée la, ñun wax dëgg Yàlla jigéen ñu mën góor lañu. Ñu ngi pavé, ñu ngi laal marteau, ñu ngi laal pelle, ñu ngi daaj, lépp lu góor ñi def dañ koy def. Pavé yi ñun ñoo koy defar ci usine ba ba mu baax. Di gërëm waa usine tamit ña fa nekk di defar pavé ba mu baax, envoyé ñu ko fii ñu teg ko. Ñun daal lépp la ñuy def, lépp lu góor di def moom ñu ngi koy def. Góor baax na, jigéen baax na. Waaw, maa ngi gërëm waa
Macha Allah, tubaar fa kàlla. Nee nañ jigéen baax na, góor baax na, parce que jigéen dañoo foogoon ne rek ca waañ wala yem ak ca pot. Dama lay jox nga samp ko seen coordinateur, seen coordinateur. Waa kay, waaw. Looy wax Amadou Gueye? Looy wax Amadou Gueye?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, balaa may wax si Amadou Gueye, wax si ñun jigéen ñi ba pare. Waaw, kontaan naa ci li ngeen ñu fekk si fii, xool suñu liggéey, kontaan naa daal. Mais maa ngi kontaan suñu coordonnateur Amadou Gueye, ndax bu du woon ak ñoom tey ñun duñu xam liggéey. Man dama daan dox ci pavé yi nii di gis, xaw ma sax ma naan lii naka lañ ko defaree ak nu mu dafa doon jaaxal daal. Mais comme tey ji dem naa ba liggéey si, xam nuñ koy defee ginnaaw coordonnateur Amadou Gueye, maa ngi koy sant di ko gërëm, sant DG Gueye, DG maa ngi koy sant, surtout Macky Sall nag, parce que moom moo ñu jox lii.
Ah, macha Allah, macha Allah. Kon jigéen, góor dina jàppale jigéen, waaye it jigéen dina jàppale góor. Macha Allah, tubaar fakàlla. Ñuy kontaane seen waa ji nga xam ne moo leen dugal ci initiative bu rafet bi, Amadou Gueye. Waa kay, kon macha Allah, tubaar fakàlla. Waaw.
Malick Gueye, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax kenn du moom, ndax lii nii su demee ba am rek moom la. El Hadj Malick Gueye, directeur AGETIP, ak Amadou Gueye, kenn du ñoom si ñun.
Macha Allah, kon xam nga ne kon jigéen ñaa ngi mool, jigéen ñaa ngi tabax, jigéen ñaa ngi raax, jigéen ñaa ngi teg pavé. Kon jigéenu Sénégal, jaaraama yéen. Waa kay, yow loo ci bëgg a sànni sama waa ji?
Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di gërëm tamit Ngañ Mbaye, mooy entrepreneur bu ñu sous-traité, di gërëm El Hadj Malick Gueye, mooy DG de l'AGETIP, di gërëm coordonnateur mooy Amadou Gueye, ndax lii buñ ko amee tey Yàlla ak ñoom la, Yàlla tamit ak xale yi. Gis nga lu ñu fi liggéey, macha Allah, amul góor amul jigéen. Man nag damaa mënul wax si mbooloo rek, mais dëgg Yàlla kontaan naa trop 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 trop. Maa ngi kontaan sama xale yi, dëggal nañ ma ba fi ñëwee ba léegi mënoon nañ wax ni kii maag ñoo ko mag wala xale bu jigéen la tout ça, mais lépp lu mu leen wax suba ba ngoon moom la ñuy def. Kontaan naa si ñoom trop, seddal nañ sama xol, seddal nañ sama xol, macha Allah.
Boo ko déggee muy wax ne xolam sedd na, c'est parce que moom moo jiite lépp. Moom moo jiite lépp ba pare daal di tëddee ñaaxaanaay. Xale la, am nañu ko fi mag, waaye mu am jom ak ngor.
Waaye xale la, waaye am na jom. Xale la, waaye am na jom. Xale la, waaye am na jom. Fatima, Fatima doo tilim. Déedéet, sa yaay dala fóotal, doo tilim. Déedéet, doo tilim. Ana loxo yi? Sa yaay dala fóotal, doo tilim. Yéen ko ana ñu ko bëgg. Asalo, asalo, xalaa ma di ma jox. Xanaa doo fi jaar. Kon fii dëgër na.
Waaw, sama xarit bii di jigéen moom tamit li gars yi yëg rek la yëg, moo tax mu ne daf ciy sànni kàddoom. Kon loolu dañ ko koy may mu sànni ci kàddoom.
Waa, salaamaaleykum, maa ngi nuyu sama waa famille ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant ak di gërëm nag ki nga xamante ni mooy DG, moom mi nga xamante ni moo nu jàppale, taxawu nu ak sunu président Macky Sall, ba li nga xamante ni li góor man rek tey jii jigéen mën na ko. Ndax sunu góor ñi tey ñoom ñoo ñu dooleel, ndax suñ ñu dooleelul woon duñ am fitu sax bay liggéey lii. Mais tey góor ñi li ñuy def, ñun jigéen ñi dàqu ñu ko, macha Allah. Di gërëm ki nga xamante ni mooy Fatima, moom mi nga xamante ni moom la fi Yàlla teg. Bi nekkee ci chantier bi ba tey xiifuñu, marunu, kenn jooyul ndox, kenn jooyul dara, ataaya ak lépp dafay am ci chantier bi. Kon jigéen bu ñëw taxawee noonu, dañuy ñëw sant ko, gërëm ko, won ne ni moom li muy liggéey teg na ko si yoon, macha Allah. Di gërëm tamit waa koñ bi, Ndax waa koñ bi tamit jàpp nañ si. Boobu ba tey ñi ngi génnee añi, di génnee ndox yi, ataay, café, dara manqué wul, macha Allah. Moo tax bu ñëwee ci fam fi kii bi, chantier bi, dañuy mel ni famille. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, bokk baay. Di gërëm tamit Souleymane mi nga xamante ni moom moo ñu dooleel. Buñ amee fi tey moom la, ndax moo ñuy taxawal ci kanam ni dressel, posel nii la ak libaas. Di gërëm ñëpp ba su ma limee damay juum. Di gërëm ki nga xamante ni nag mooy Thierno, mooy suñu typographe, moom mi nga xamante ni su génneewul typographe bu sampul pic duñ mën a départ. Ndax képp koo xamante ni boo déggee pavé, buñ la sampalul piquet wala typo bi génneewul, doo mën a pose. Macha Allah, sa liggéey rafet na, jaar na yoon. Ñi ngi kontaan si yéen ñëpp, macha Allah.
Waaw, xam nga bu yàgg dañ daan wax naan jigéen fu mu dajee du yàgg dara problème daf fay am. Mais ni ma leen gisee seen biir, yéen am ngeen entente, une famille la ñuy wax. Kon dañuy santaat Yàlla ba nga xamante ne jigéen mën nañu dem ba dajee ba nekk famille te benn problème du am. Mais loolu nan ngeen ko dundee, nan ngeen ko organiser ba nga xam ne mu am entente bii mu am ci seen biir?
Waaw, dañ ko kii rek, dañoo jàppalante rek. Góor ñi jàppee ñu ay jigéen, jàppee ñu ay rak, ñun tam ñu jàppee leen ay càmmiñ ak ay mag, parce que âge bu ne am na fi. Mais kenn xoolul kii moom a mag, kenn xoolul kee moom a mag, xajaluñ kenn daal suñu diggante. Dañ ko def ay groupe, ñii dressage, ñii pose pavé, ñu ñoo def finition ak lépp. Mais terewul ñun ñëpp ay daje. Après ñun ñëpp dañuy daje, kafree lañ fi nekkee. Xam nga góor rek fu mu fekk jigéen da koy teral, da koy jàppee comme jigéen. Da ngay jàpp daal su ñu ne amoo doole, bàyyil kafree, ñun ñëpp ñu jàll. Jàmm ak salaam daal moo fi am. Xuloo amu fi, lu ñaaw amu fi, teesante gisuma ko fi, wax ju ñaaw amu fi.
Waaw, Sénégal mi ngi noonu. Sénégal dañoo bëgg jàmm. Bu ñu amee jàmm ci suñu biir rek dañuy bëggee, te bu ñu bëggee rek Sénégal neex. Kon donc ma leen di laaj tamit benn question bu am solo. Ñi nga xam ne dañu am njaboot, bu ñu delloo kër ga, ex ni ñuy liggéeyee fii, bu ñu paree éducation bi ñu war a jox seen njaboot, mbaa du manqué?
Non, du manqué. Man dama koy jëlee sama bopp exemple, parce que sama doom yaa ngi ne dañuy jàng. Bu ma xëyee dama leen di defal ñu jàngi, bu ma wàccee dama leen di ne jàng leen seen leçon, julli waxtu julli duñ ko manqué.
Macha Allah.
Ma wax dëgg fa Yàlla, bu ma wàccee maa ngi surveiller, ma bàyyi naa xale bu am 3 ans day xëy jàngi, bu wàccee ma jëli ko. Sama doom yi waxtu julli duñ ko tardé. Kon nag li liggéey bi tardé amul dara lum ñuy.
Waa jigéenu fàq dënn yaa ngi nii, jigéenu liggéeykat yi guddee tëdd teel a yeewu, macha Allah, boole koog yar seenu njaboot. Waaw, ma gis jom gi ngeen am, jom gi ngeen am ba nekk ci lii. Maa yéen a ngi koy def culture boobu ci seen doom, parce que dañ ne jom ju jigéen jàngaaniwul nday jaay royukaayam. Jom ji ngeen am, ndax yéen a ngi koy def seen biir doom, waaye bu dee nàmp la sax, waaye ex yéen a ngi gën a dolli jubbanti bi ba nga xamante ni ñoom suba bu jàng mën na am mu continuer. Ñu ñaanal suñu doom yëpp, Yàlla nañu tekki tekki ci njàng mi. Mais nag xam nga léeg-léeg lépp mënul nekk ci njàng mi. Tey jii lii da koy wone. Léegi nag lii ngeen jikko yi nga xamante ni muy jom gi ak ngor gi, ndax yéen a ngi koy cultiver seen ay biir doom ëllëg ba nga xamante ni bu ñu gisul lu ñuy def dinañ mën a taxaw ne kat suñu yaay dafa amoon jom ba taxawal lii, kon ñun lii dañ ciy ne.
Waaw, moom laa lay wax chaque jour. Man sama doom bu góor bi am 8 ans, damay ñibbi si sax mu xool ma: "Yaay, dangaa sonn", daw lonku ma. Kon ça veut dire maa ngi koy jox exemple bi nga xam ne moom mu ngi xam ne kii li muy def nii ëllëg man war naa ko mën a def. Dem su ma daw, su ma wàccee rek mu gàttandu ma. Des fois su ma guddee wàcc, keroog wàcc nañ fi 18 heures, dafa doon sol dàllam pour ñëw seet si ma, ne ma: "Yaay, ba heure bi ngay wàcc?" Ma ne ko: "Waa, heure bi laay wàcc."
Macha Allah, tubaar fakàlla, jom geeg ngor gi kon dañ koy gisaat fii, di ko gis suba ci ay suñuy doom. Macha Allah, émission bi nag fii lay yem, doyaluñu, waaye di leen wax bonne fête de la femme, di leen ko souhaiter yéen ñëpp. Macha Allah, kontaan nañu, waaye nag sànni leen grain de sel ci émission bi. Ci ngeen bokk ak DS Pro Média, lan ngeen koy wax? Sànni leen bokk sama gars yi.
Émission bi kontaan nañ, ñëw ngeen fii ñu sargal jigéen ñi, kontaan nañ, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, vraiment kontaan nañ, initiative bi rafet na, macha Allah, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ndax tey yéen a ñu feeñal, kontaan nañ.
Ak Sista Gawlo bu ndaw.
Wax leen rajax fii toj na rajax, Deres Pro rajax fii toj na rajax. Xoolal, ku bëgg sa yaay tàccul sa loxo, kuy sa yaay di aawo sa loxo ca kaw, bokk diggu tool taxu ta yamu dagga nga ne ni bu yaay maa la man, kenn du ko wax, ku ne xam nga ki la man ulay. Xoolal, sa yaaya liggéey lii, wax leen ko, sa yaaya liggéey lii.
Waaw, may jaajëfal sama borom kër gi nga xam ne moo ma dooleel, di sant sama waajur, di ko gërëm, ndax tey li yëpp moom la, macha Allah. Waaye nag sama borom kër ga ca kër ga nga xam ne moo ma bàyyi ma ñëw, moom tamit kenn du moom. Kooku bokk na ci jigóo góor ñi nga xam ne dañuy dimbale jigéen. Waaw, waaye nag ma ànd ak sama caméraman yi, waaye nag ma ànd ak sama caméraman bu naawul bi, Njaga, borom baax baa ngi nii, borom ngor gi, borom jom ji, kenn du yow ci mim réew ak DS Pro Média. Merci beaucoup.